Jërëjëf mbokku internet yi, amati mbégte ak kontante rek jàkkaarloog yéen saa su ne ni ñu koy defee. Waaye nag tey ma ñëwati seet si ki nga xamante ne nag Sénégal yëpp nee nañ sama xarit la, ndax li ma koy wane wala li ma koy génnee bëri na, waaye ni ma koy defee rek ndax sénégalais yoo ko taamu bëgg ko ci waxtaan bi nga xamante ne nag mu ngi koy waxee ak yéen, mu di Pawlish Mbaye. Paw, tey nag ma ñëwaat seet si la. Nu mu demee nii tey man ni yaa ngi ca Tarkindaaya de.
Asalaamaaleykum sénégalais yi, salaam. Tey damaa xaw a bëri kersa, moo du ma xaw a wax parce que tey jii damaa yeewoo ka yeewoo en fait mbégte, yeewoo ak jàmm, parce que ku yeewu rek ci jàmm ak salaam war ngaa sant suñu borom. Booy tëdd, suñu borom day aj sa nooyi ca kaw, xam dina ko aj wala du ko aj. Bu ko fexee ba aj sa bopp, sant suñu borom, parce que nelaw ak dee ñoo yem. Tey bu la Yàlla mayee fan nga yeewu di mën a wax, da ngay war a kontaan. Damaa kontaan tey parce que da ngeen maa seet seet bu ma ne en fait Laurent seet si ma, nga xam ne mbër bi gën a rëy ci àddina moo ma seet si tey, ànd ak doomam ndeyam Ameth Ndiaye yoole borom ñoo xam ne ñoo moom jàmm gën sant jàmm gën. Te mbër dëgg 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 tey nekk xale, te mbëru njaago c'est rare. Tey bu nekkee njaago pire, njaago yëpp nekk ci ginnaawam, nga xam ne kon kii du mbër bu ndaw. Léegi nag damaa kontaan lool. Bu ñu avancé tuuti nag dinañ waxtaan ci Laurent, doomu nday Ameth Ndiaye yoole yoole.
Bu ñu avancé tuuti dinañ waxtaan ci Laurent, doomu ndeyu Ahmed Ndiaye yoole yoole, borom jàmm gën. Ma koy siyaar bu baax, di nuyuwaat suñu frère Laurent. Tey ni ko Pawlish waxee rek, dañoo ñëw rek mu doon kër tey àjjuma, ambiance moo la gis ci kër gi de, parce que gars yi ñu ngi fi dajee, waxtaan bi kafoore. Mu mel ni loolu la Pawlish Mbaye di dund ci télé bi, loolu lay dund biir këram.
Waaw, xam nga dañ ne àjjuma dafa diis. Àjjuma diisul, àjjuma lu oyof la. Àjjuma bis boo xam ne bisu mbégte la, bisu fo la, bisu jàmm la, bisu jaamu Yàlla. Boo julli àjjuma, tànk boo dox tuyaaba la. Kon bis bi du bis bu diis, bis bu oyof la. Nga seet sa bisu àjjuma te dañuy waxtaan. Tey dama am envie waxtaan ak yéen, waxtaan dama am envie waxtaan ak yéen normal. Tey waxtaan waxoon du ma dégaame, du ma blâmer, damay wax normal, parce que moment bi nag foofu laa toll, parce que damaa xew. Ki taxoon ma xewi, Yàlla def na mu xewi. Mi ngi fële Mauritanie di jaay xar. Kinkaane mi ngi jaay xar, Yàlla dimbal na ko, mi ngi jaay xar. Waa Mauritanie jëndal nañ ko ay xar, ay gétt, léegi muy jaay xar normal, alhamdulilah rabbil alamin. Ba dee ñëwaat naa ci game bi, sant naa Yàlla. Kon il faut ma fo wane sama talent en fait. Bah oui.
Il faut nga foo wane sa talent, waaye lépp rek tey ni ma ko waxee, tey dafa bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ne moo di dal ak sérieux. Ba tax tey ci actualité laay dooree ak moom. Pawlish, nga nekk ci milieu art, nekk ci milieu culture, saa su ne ñu joxañ leen baaraamu tuuma ci lu ñaaw wala ci ay détails. Fan yi passé yàggul dara, benn xale bu ndaw nekk ci seen Petit Gallé, ñu gën ko xam mu di Dieyna Baldé, am coow li ko topp. Naka nga gisee coow loolu nga xamante ne tey topp na xale boobu di Dieyna Baldé ak ki nga xamante ni moo di Bril, waykat boobu aussi?
Waaw, léegi man dama am lu ma ciy wax lu ndaw loo xam ne ñi ciy wax ñu xaw cee maandu tuuti. Li tax ñu war cee maandu, coowu xale la, te ñaari xale yi génn ba ñuy génn amul kenn ko ko fekkee. Ba ñuy waxtaan dañoo nobante, du kenn ko fekkee, kenn signé ko ci kayit, kenn def ko ci vidéo pour ñoom ñaar ñi génn. Ñoom ñaar ñoo doon génn ba suñu borom def lii mu def. Kon bu ñu jël lépp jox ko xale bu jigéen bi, da ngay xool lii ni suite bi. Jigéen mënu masqué, jigéen mënut a def loo xam ne neexul boppam, góor ko koy def loo. Bu ko góor def loowee, bu ñu balaamee dañuy balaamee ñaari góor ñëpp, parce que suñu borom moo ko jaarale ci ko góor. Jëy naa xale la, xale bu nekkee xale xale la. Des fois nit yar doom, yóbbu ko daara alxuraan, muy jàngale, muy jàng alxuraan, jàng alxuraan ba wàcce. Bu wàccee alxuraan, bu génnee mooy gën a caga bay. Suñu borom mooy yare, suñu borom mooy xool li ko neex mu def ci doomu aadama. Nanu sabablu, mais buñ jël lépp maa yi ñu koy saaga di ci def lu ne, di xasaale yaayam yi. Ndey amul lu dul sàmm doomam. Te mayul ma xale bu ñàkk, xale bu ñàkk dalay def lu bëggul a def. Ñàkk a metti ci góor, xale ñàkk a metti ci koo xam ne xale boo xam ne moom moo yor seen kër, dina def loo xam ne waru koo def, te ñi mu koy defal am sutura. Te am na ñoo bari ñoo xam ne ñi ngi def lu neexul suñu borom, te kenn génnewu, kenn wanewu ko. Te nag nan ci maanu, parce que ñaari affaire artiste la. Ñun artistes yi ñoo ci war a wax. Affaire artiste la de, ñun artistes yi ñoo ci war a wax. Maa ngi génn, maa ngi gis sorti ku ne di ci wax, te man ñi ciy wax te xamuñu ñoom ñaar fa lañ jaar, xamuñu ñoom ñaar ba ñuy génn, fekkewuñu ko. Kon il faut ñu maanu ci àdduna. Boo ci nekkee da ngay maanu. Da ngaa gis policiers yi wax ci, Policiers yi waxuñu, ñoom seen liggéey la ñuy def, ñu ngi def seen liggéey parce que c'est normal ñu def seen liggéey. Ñi ci war ta war ñoo ciy wax. Policiers yi waruñu ci wax, man mii waruma ci wax parce que waaye nag man dama ci war a wax parce que dof laa. Dof moom day wax rek, man dof laa, dama ci war a wax parce que en plus tamit man artiste la, affaire artiste la. Policiers yi ñi ngi maanu diñ, waxuñu ci, defuñu. Ñi ci war ta wax rek wax, ñu manqué ñoo xam ne xamuñu fa ñu génne. Ñoom affaire problème ween la, problème ween nit waru cee dugg. Problème mu ween la, problème mu sexe la, problème mu couple la, couple la ñoom ñaar. Amul lenn lu ci nit war a wax. Nit ñi buñ ci wax, man mosumaa gis, billaay wallahi, barke salaatul ala nabi, billaay wallahi, man ñu waar ma ci loo xam ne sangu set. Mosumaa gis télé wax sangu set, ñu naan ñoo war a wax ñi xale yi sangu set. Musumaa dégg ñu ko waxi sangu set ci kaawu jàmbur bu ñu war a génne rek ñooñu dañ ci génn di ci waxaal di ci laaxaat seen moom. Léegi télé yi amuñu benn émission. Ah, Pawlish ka def na jëyee, xaar ñu def ko débat, yaatal ko un mois, bu jeexee indiwaat leneen. Nañu jàngal sangu set. Ñun ñu ni sangoo set, man ni mënumaa sangu set. Man sax sangu set dama koo jàppee da ngay jël omo wala soo kilin wala kew wala madara wala kii, sangu ba set, sangu ba set, loolu laa jàppee sangu set. Ñun nañu jàngal sangu set, ñu war a sangu set.
Seetaan Iran Ndaw.
Iran sama papa ju baax la, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Da koy jàngale wax dëgg fa Yàlla.
Ko suñu borom defal jàmm. Mais ñu wax ci leneen. Mais jëy naa damay gis ñu ciy saaga di wax lu ñaaw. Affaire couple la, couple nit yorom nekk ci te jëy naa xale la. Xale bu defee da nga koy pardonné. Xam nga nit loo ko yeddee, yedd nit du ci télé, loolu yàq doomu aadama la. Nit da nga ko boo ko yedd da nga koy woo ba sa kër, boo nekk kilifa waxtaan ak moom lii ak lii ak lii, su ko defee da ngaa bokk fu baax, bu nekkee góor dootu ko defati.
Mais bu ñu xoolee sénégalais yi, comme que du coow li dal ko, c'est pas la première fois, gisoon nañ mu daloon ko ci ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Diop Iseg, ñu àndoon ak moom. Deuxième fois bi tamit mu ay chantage dugg ci. Lan nga jàpp ni tey xëy na moo war a indi chantage seen diggante ak ñoom? Dige bu ñu respecté wul dige bi la, wala lan nga jàpp ni tey moo war a indi lii?
Xanaa xamoo nit ñi wax rek, du ma tudd benn tur nag, mais ni ween mel, ni tuñ mel, nga nekk xale tuut jongo ma, koo mënta tiim ci àddina, boo ne ko jox ma lii da lay jox. Am na ñoo xam ne naan la eh bébé nambu cus bi, bébé nga ne ma sama kër gi nekk Bambey, sama kër gi nekk Burkina Faso, bébé jëlal kayit yi, parce que weena salison jigéen te bu sexee weenu nit lu mu la laaj loolu koy def. Looloo tax xanaa xamoo yu bari mu koy def nii du chantage. Da yi yëkku góor ki yaa ngay proposé loo xam ne après doo ko def. Nit day ñëkk, nit day ñëkk, wala nit day ñëkk. Des fois nga nekk góor nga te naan il est attirant, pare il est mignon, dafa rafet trop, dafa rafet loo am daraja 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 daraja. Bu jigéen taalee lampe vert bu xonk coy def talon, ay weenam rafet lool, mu xeet pecc. Bu jàppee sa noppi ba seex sa mi ne la bébé s'il te plaît damaa bëgg nga wutal ma oto, danaa ko non, ana sama compte, jëlal chèque bi, jëlal bindal bind ne la subaa nga dem jëli ko. Boo paree nga def ba sa xel ñëwaat, da nga naan ko non non, du ma ko def, parce que sax boobu moment sa xelay dem. Loolu tax ku moo tax nit boo leen di atte, atte leen loo logique, atte leen yoon, ngeen xool suite bi lan la. Dama bëgg ngeen xool au fond du cœur, ngeen xool ca biir lan la.
Fan la mbir mi commencé ba ay chantage di ci dugg?
Ok fa bee nit da ngay xool loolu, fan la mbir mi commencé, ngeen xool. Jigéen du tëb ci rek ne damay chantage. Li war a chantage bi am na lu tax ngeen war a chantage bi. Mais xale bi génn rek, xaaral ñu ay vidéo, ku ne di ci wax, ku ne di naan caga, di wax cagalaak. Non non, caga amul, billaay wallaay amul. Des fois nit di def loo xam ne bëgg koo def pour dimbali famem la, te jamono ji dafa metti. Barki salaatu fa des fois ñu def xale yu metti, des fois góor def xale lu metti loo xam ne doo xam noo am foo koy waxee, ñëg da lay topp. Des fois nga dund ak jigéen loo xam ne mosu koo dund ak góor, jigéen mosu koo dund ak góor. Xale jigéen, xale góor yi ñooy defal jigéen ñi, ñooy ëmbal jigéen ñi, ñoo leen di def loolu bon, ñoo leen def loolu lépp. Jigéen mu def loolu leen yu bari. Jigéen ni xelam sëggee, ni weenam sëggee, noonu la xelam sëggee. Te ñun jigéen mooy suñu yaay, il faut ñu leen wormal. Te xale la, mag li mu def nii mag du ko def. Barke Alxuraan, xelu xale rek moo kii. Bala maa ñu laal ci ay Petit Gallé, Petit Gallé deful leen lu baax. Di leen nit ni arabe bi jàngalee angale di muy jàngale, Petit Gallé noonu lay jàngalee ay way. Loo gis suñu borom dafa xam fu mu koy jàng. Ñii day jàngale way, jàngale arabe, ñi jàngale basu, ñi jàngale karatéka, ñi jàngale bëre, mais am nañ droit jàngale ay way. Loolu lépp pour Sénégal neex la, mais jëlee ci leen lu bon. Balaa ñu laa xaar ay Petit Gallé, Petit Gallé deful dara de, deful dara. Man mosuma dugg Petit Gallé parce que mënumaa way, jànguma, xaw ma fi ñuy waxee 1 plus 1 égale 2. Petit Gallé ku jàngul, pour nga xam ne dañuy def lu baax, soo amul moyen bu baax dafa dugg. Du talent fay dugal nit, moyen bu baax la. Dëkk bi am talent Moyen bu baax moo fiy dugal doomu aadama. Soo amul moyen bu baax, doo dugg. Balaa caga ñu naan ay petit gars deful dara lu dul defar xale yi la. Suñu borom nag mooy xool li ko nit def. Des fois nit jàng Alxuraan ba bëgg a dee, nga ni sama doom ji ba wàccee na, ay waay, kii ni mu xamee xul wallahu ahad allahu samad, ni mu xamee iqra bismi rabbika lazi xalaqa maana, ni mu xamee wadduha wali ni saja, xam lépp. Bu génnee nga foog ni sa doom baax, kooku gën a saay-saay. Day def lu ko neex, day tux wala mu nekk ci lu bon. Des fois nit du jàng, du def dara, di def lépp ci àddina, te billaay wallahi moo gën a baax ki jàng Alxuraan. Yàlla nag mooy xool li ko neex mu def ci doomu aadama. Dieyna xale la, nan jàppee ni xale moo def lii, nan jàppee ni doomu sénégalais moo def lii, nan jàppee ni jigéen dañ koy wormaal, ndax sa yaay ëmb la 9 weer, sa tànk nekk alaxira, sa tànk nekk àddina, nga bëgg koo yàq. Man dama koy xoolee ni sama yaay, dama koy xool ni kon sama rakk. Nit da ciy génn di ci wax ay sorties yu bon yu ñaaw naan caga. Non, non, am na ñu ne gën a nekk caga fop, góor ñi gën a nekk caga ñëpp, jigéen ñi. Góor a gën a caga ñëpp ak jigéen ñi. Tey bu ñuy condamné, nañ condamné ñaan ñëpp, lii ak lii ak lii, parce que ñaari xale la. Góor moo gaaw a diggaate, góor a gën a gaaw a diggaate ci àddina, góor a gën a gaaw a dikkaate dig. Bala nga xam ne góor a mën a dig, billaay wallahi, nga taal néeg bu am clim, def ko blanc tout blanc, xale bu jigéen xonk coy wala.
Mais loolu aussi, Pawlish, problème la ci société bi. Lan moo tax góor pour mu nekk ak jigéen wax ko dëgg, réalité, nekk ak moom ci dëgg, wala xale jigéen ñi ñoo bëggul ku leen wax dëgg, moo tax góor ñi di leen fen, wala lan la?
Mais ay dulkat lañ ñoom, du mën a duul. Bala nga xam ne du mën a duul nga ko, mais putain de merde, góor a mën a fen. Ay góor, am na góor ñu mën a fen, am na Am na góor ñu mën a fen.
Loo gis am na exception.
Putain, am na góor ñu mën a fen trop.
Di nga may xale jigéen ñi lu ñu waxati de.
Non, may ma lu barki alxuraanu karim, man way naa fi ndaw. Pour nga xam ni man su may def, damay def tout uguale, italien naan tout uguale, damay yemale ñëpp déjà. Damay yemale ñëpp déjà. Man li tax may yemale wala may comparer, lii ci la bokk. Góor a ba ni jaxatu waxeete noonu lañ dàqee fen ci àddina. Des fois nit, des fois gu xale mel ni war a mel, toog fi war a toog, ah, yaayam ya jàngal ko ceeb, togal ko. Non, bu ma may mouchoir, parce que li may wax Dieyna, damaa commencé énervé. Ah billahi, c'est normal ma étouffé, parce que Dieyna li may wax ci moom dafa egg fond du cœur, dafa egg sama cœur, parce que waxuma di fenn, waxuma di tey damaa ñëw Pawlish sérieusement, waxuma di blâme en fait. Ok, d'accord, bah oui, essayez comprendre. Mënuma gis xale toog fi war a toog, yaayam yar ko fi war a yar, ku góor yore porte kayam, loué ko 5 jours, journée 25 000, 120 000 la yore, 100 000 ci poosam. Xale bi rafet trop. Ñoom xale bi seen waa kër ñàkk lool, ñëw indi, ñëw seen kër, indi ñaari saako ceeb, diwlin, meew. Ba maman jëkkër 10 000 may papaay xale bi. Papaay xale bi danaa ko ça va, na nga def, moo fi toogal nit yaakaar la ak nit ku sonn. Boo ko dimbalee ci loolu, yaakaar day am far force, yaakaar day am, yaakaar day am. Koo xam ne liibaru ceeb lay jënd chaque jour, nga ñëw indi ko ñaari saako ceeb, indi ko diwlin, da lay def du la gëmee, day toog ak lu gëm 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 ak lu am ngor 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 ngor. Il faut xale bu jigéen bi da koy, xale bu góor bi da nga koy dem sa doom pour mu jéem a takk sa doom, pour sàmm sa doom. Ok, góor moo caga, góor moo bon. Fam góor ñu bon, am góor ñu caga caga, góor ñoo xam ne ñoo gën a caga bëy seen ween buñ koy laal, ñu naan la bébé, s'il te plaît, sama oto bi, ah, boo xoolee ci kii bi may na ci jëlal sec bi wala caabi oto bi. Non, jël pas, non, pas souci, jël nga jël naa ko bébé, ana caabi oto bi. Loolu indi xuloo, loolu indi ay san, loolu indi chantage yi am. Mais nit du tëb rek chantage, xoolee suite ba la ci biir li tax mu chantage ko. Ñi ciy wax nañu maanu, ñaari xale seq, ñaari xale ñooy wax, mais du bu ñu jël tool rek jox ko Dieyna, bu ñu jël tool rek jox ko Dieyna, xale la war a ni war a mel. Suñu borom nag heure du am ci doomu aadama.
Mais ku ci mel ni Bril nga xamante ne tey moo coow li. Pawlish, wax nga wax ju am solo joo xamante ne tey jamono ji réalité la ci dëkk bi. Xale góor yi ñu ngi koy dund ak xale jigéen ñi, loué oto, sañse ba jekk, ut iPhone, te loolu aussi ngay du incarné nekkul ci yow ngir nax xale bu jigéen bi ngir mu bëgg la.
Parce que Parce que Ñàkk, c'est que damaa dund ñàkk, xam li ci ñàkk.
Lan? Mais xaar bu ma dagg lan.
Man mii di góor, man mii di góor kese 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 góor. Barke alxuraanu karim, ba may football, su benn waaye bu mosaan ñëw rek indil ma godaas, may sa maam 1000, damay jàpp ni kookoy samay waajur bu góor, parce que ñàkk la, du ma gëmee kooku. Asamaa nga nekk xale jigéen Seen waa kër dugg ci juddoo ci ñàkk, yore ci ñàkk. Bu tawee seen kër lóor. Ngay añee sombi, di réeree sombi, di dund sutura. Bu xale bu góor ñëwee yore oto bu rafet, oto bu cher, luye ko, yore 100 000 francs, bu mayee sa yaay 20, bu mayee sa yaay 5000, barke yonent bi du la gëmee. Li gëmee bi du nekkul damaa sonn, mais ñàkk moo metti. Xale yu góor yi nañ dawal yërmande ci xale yu jigéen ñi tuuti. Nan dawal. Des fois nga gis jigéen souffrir, jigéen souffrir loo xam ne mosu ko souffrir ci fi am, jigéen souffrir loo xam ne mosu koo dund ci laay. Li moo tax giwin li ko fi indi, li tax giwin li ko fi indi, góor 100 % si la bokk. Da ngay dem ba suur góor, góor dootu la safati dara, parce que li ngay dund moo metti ci góor. Moo tax xale yi di bari di giwintu. Te man su ma sañoon nañ bàyyi giwintu, parce que giwintu déjà baaxul. Mais des fois nit dund loo xam ne waru koo dund ak nit. Góor ak góor, góor ak jigéen lu ko dàq dara dàqu ci àddina. Des fois jigéen dañuy dem ba suur góor, parce que li leen góor di def la. Des fois nga gis góor ñu ay chien lañ, góor ñu bon, di dañuy torturer jigéen. Lu jigéen yor ñu lekk ko, lu jigéen am ñu lekk ko. Barki al putain de merde, putain de merde. Damay wax ci góor ak jigéen, s'il te plaît. Putain, damay wax ci góor ak jigéen, damay def émission. Putain, naa defal vidéo, naa defal vidéo, naa defal vidéo, pas souci. Damay wax ci góor ak jigéen lu salissant. Bisous. C'est comprendre. Des fois ni dund loolu. Nanu yërmande, nanu yërëm jigéen. Te Dieyna xale la, dafa nekk ci carrière mu mën a way loolu. Suñu borom di ko suturaal, nit ñi Sénégal yi bëgg ko. Kon nit bu ko Sénégal yi bëggee, xale la, bu nekkee ci ay kii, nan ko woo, yedd ko, def ko lii ak lii ak lii. Moo tax maa ngi remercier gendarmerie yëpp, policiers yëpp, ñu nekk DIC, ñu nekk central. Ñoom mosu ñoo génn wax ci ñoom daal, seen liggéey la ñuy def. Ñoom rek ñoo ci war a wax te waxuñu ci. Ñi ci warta wax rek a cee war a wax, di ci wax lu leen saf, di ci def lu leen neex. Te Dieyna xale la. Ñi ci wax yi waruñu am, ñi ci wax yëpp am na ñoo xam ne ñi ngi def loo xam ne barke alxuraanu koy pour nga xoon dëkk bi toj. Laa ilaha illallah. Ku la ci dàq wax moo la ci gën a caga. Ma wax la ko tey, ku la ci dàq wax tey, bu Dieyna sumeekoon wala numéro mel sumeeku xeet pecc, tatoué bi génn, nga xam ne dafa bind tatoué fi ay love you too baby, tatoué ba noonu la ci bind, mu jong ma lool, xeet pecc, sol ay talon, sol talon bu la tiimee, billaay wallahi laalo barke alxuraanu karim, bu la fekkoon tey, bu la fekkoon ngay naan soow ba mu sax soow bi da nga koy sangoo, ndax dafa rafet, il est attirant, pare il est mignon, te amul kenn ku mën a maîtriser ween bu rafet, tuñ bu xong nga sek ci léegi war da nga mën a def talon, def string bu rafet, tiim la, xoj la. Te jigéen am nañ seen femme te la xoj na la: "Bébé, s'il te plaît, lii laa bëgg." Nga leen: "Waaw, oto bi ah, jël ko. Sama yaay damaa bëgg sax mu génn kër gi, sama yaay solo na ma. Non, ma mère, il faut mu génn dem dëkk ba, dem Bambey wala Tivaouane Peulh wala kii", parce que góor moo mel noonu. Kon sénégalais yi nañ xam suite bi lan la, li tax Zeyna Santas lii mu def. Il faut ñu laajte ko, topp ko dos à bi, ñu xool lan la. Xale la, nan ko yedd, bu ko Yàlla génnee ci li mu ne, moom it mu xam ne dafa am ay waajur, xam fi mu jóge, xam fi mu bàyyeekoo. Doom dafa sax ci xol. Suñu waxee Zeyna, yaayam lañ wax, parce que yaay dafa sax ci doomu aadama. Yaayam fi mu nekk nelawul, ay rakkam nelawuñu, ay waajuram nelawuñu, képp ku xam nelawul. Moom it mu xam ne am na ay waajur, na delloo xolam, delloo xalaatam, delloo lépp, xam ne suñu borom moo demee nii. Moom it mu xam ni xale la, na am jom. Lii mu dal ko, bu mu ko dalaat. Booy séq ak góor, na nga séq ak góor goo xam ne jar naa séqal. Nga séq ak góor gu am sutura, góor gu am ngor, góor gu xam àddina, góor goo xam ne da lay yërëm, ku lay yiir, ku yërëm say waajur, yërëm la. Say caprice boo mës a dem, góor mën na koo supporter. Loo mës a def lu bon, góor da koy supporter. Góor noonu lay ànd ak jigéen, yërmande am ak sutura. Am na tey lii mu dal jina, am na ñoo xam ne bu ku mu leen daloon ci seen diggante la yem. Mais nag suñu borom moo xool, am na dafa am ko ay hypocrite lañ, bëgguñu kenn, seen bopp lañ bëgg. Des fois ñu toog kott la, jooy ne yow lañ bëgg, orkani bëggu la. Ñuy xool nu la lekkee, ñuy xool nu ñu jëlee sa alal, ñuy xool nu la toroxalee. Yal na ci Yàlla musal ci loolu.
Yal nañ ci Yàlla musal ci loolu. Pawlish, développé nga lu am solo loo xamante ni tamit lu ñu war a jàppalee xale jigéen ñi, yërëm leen, dawal compréhension suñu diggante ak ñoom, ndax jigéen matul. Waaye comme ni nga koy waxee rek, bëri na jigéen gu jël beneen yoon, góor ak ko jëlloo na góor ñi delloo si yërëmaat bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñooy xale jigéen ñi. Waaye ba tey rek ci biir cool yi, Dinaa ñëw ci ki nga xamante ni mooy Bril, mais kaw grand frère bi nga xam ne tey moom lañ ni moo comploté ak moom ba mbir mi am, loolu aussi loo ci développé? Ndax mag war na toll foofu ak rakk?
Waaw, xam nga man xaw ma rakk ji, xaw ma mag ji. Su man loolu du ma ci avancé parce que famille la, rakk ak mag la, du ma ci avancé. Xaw ma ñoom ñaar lu ñu ci ba li am, loolu lu ma ci intéressé ma du ma ci wax. Ki ma intéressé mooy Dieyna, ci moom laa wax parce que moom laa xam. Bu dee soo romb naa ko mais nuyu ko, xam naa ko. En fait mag ji mosuma ko kii, Dieyna laa mos a gis parce que ci aar la ne. Ma nekk ci aar, damay wax ci moom lu baax li ma xam ci moom pour Yàlla suturaal ko, Yàlla génne ko ci li mu ne kese. Mais mag ji moom mi na intéressé wu ma en fait, sérieusement xaw ma ko.
Bril mi nga xamante ni tey moo yor studio, mu waral coow li, pare woon pour doon produire ki nga xamante ne aussi mooy Dieyna, moom coow li mook Dieyna ko seex. Ginnaaw bi nga waxee si Dieyna, moom aussi lan nga mën a wax tuuti tamit ci moom?
Waaw, parce que xam nga affaire aar moo metti, affaire aar te nit pour nga produire ko yombul, produit nit dafa jafe. Ñoom ñaar xamul lu ñu seq nag ba lii am, mais ñoom ñaar la, mënumaa wax ci kooku dara. Déjà ci naam bi ma xam bi def toor bi laa mën a waxal, kooku xawma ci dara sérieusement, waaw.
Mais lu mel nii day faral di dal souvent si ñenn ñi nga xamante ne ñoo yor studio yi war a produire ñi nga xamante ne aussi day we chantage yu si mel ni dañ koy faral di dégg, promotion canapé wala leneen ak leneen aussi ci milieu.
Parce que studio day am lépp, studio day am clim, studio day am canapé, studio day am lépp. Studio néeg la rek, studio teeru bi la rek dafa studio day rafet. Te xale yi, am na xale yoo xam ne ndeysaan dañuy bëgg teral seen waajur, dañuy bëgg def fooy flamme pour jàppale seen waajur, parce que dañoo jàpp ne aar rek mën a teral doomu aadama. Aar moom des fois nga nekk xale di dajale di dajale lépp, ñëw génne sa son du jàll. Des fois nit xale bu jigéen rafet trop, ku waa ji koy produit ñëw ne kaayam produit, du ko produit, mi ngi ko bëgg a nàmp ay weena wala mu ngi ko bëgg a def lu bon. Loolu indi xale yi di def. Yow xanaa xamoo jigéen, billaay jigéen bonul, góor la leen di bon loo, billaay góor la leen di bon loo, góor la leen di bon loo, barke alxuraan. Góor des fois nga gis góor dund ak jigéen lu tar lu metti ba ku góor ki bu ko gisee da koy bëgg a rey. Or que ni ku jigéen ki moom la bëgg ci àddinaam, mais day bëgg a rey ko benn yoon pour noppalu, parce que ku da koy tàmmal loo xam ne góor mosu ko koo tàmmal ci àddina, da koy defal loo xam ne góor jigéen góor mosu ko koo defal. Tey nga bëgg koo xëy benn jour bëgg koo def lu bon, bëgg koo bàyyi, loolu indi loolu. Xanaa xamoo règlement de compte buy am jigéen a góor, di nga gis jigéen a góor guerre dina am, jigéen a góor ak jigéen guerre am, jigéen ñi far côté bi, jigéen góor ñi far. Te man su boobaa barke yonent bi ci jigéen ñi lay far, ci jigéen ñi lay far de. Mais xamoo góor ñi mu caga, ñu dañoo caga. Putain de merde, je vais casser la gueule caga. Sama da ngay reetaan, ah sama da ngay reetaan, sama da ngay reetaan.
Police ba Seydina Muhammad yàlla nga gudd fa.
Amiin waay, amiin.
Seen kës la.
Cheikh Mbacke, génnal suñu yoon, bul yàq sama waxtaan ak Pawlish Mbaye. Da ngaa soof li ma xale bu jigéen bi doon wax keroog rek ci commentaire yi. Maa ngi koy nuyu, xale bu jigéen boobu, xaw ma ko sax. Mi ngi naan ma journaliste bi ku ko am di nga am jëkkër ju mën a muñ, ndax yow mi toog ak Pawlish Mbaye xolu muñ Yàlla may na la ko. Noonu rek laa mën a dundee ak moom. Waaye ginnaaw bu ñu génnee ci cadre boobu noonu, gis nañ ni tamit à chaque.